Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi nga xamante ne bii yéen a ngi koy ànd ak ñun. Dioufy Production nag suba dafa jëm ci bis bu mag, bis ba nga xamante ne bii da cee boole ay ndaanaan, boole ci ay xale ya nga xamante ne bii ay mbëri gox lañu, ay mbër yu mën a bëre, macha Allah, mbër yu am gannaaw, mbër yu bëri ay supporters, mbër ya nga xamante ne bii ku leen tudd ci làmb ak lu làmb yépp xam na leen. Mais ni ñu koy waxee, bis bu mag da nga koy jox nit ku mag. Loolee tax mu jël bis bi dara jaale ko ki nga xamante ne bii mooy monsieur Djibril Dia, di directeur général bu Sapronet, di service ba nga xamante ne bii day liggéey, day yëngu ci wàllu nettoyage ak lépp la nga xamante ne bii dafa jëm ci wàllu set, di jëmm ja nga xamante ne bii tamit xam na dayo bis bi, di jëmm ja nga xamante ne bii tamit ku mët a jàppale la, ndax investissement yi nga xamante ne bii def na ko ci dëkk bi, su ko neexoon mën na ko yóbbu feneen. Nee naa Sénégal dafa soxla comme genre Djibril Dia yi nga xamante ne bii, macha Allah, li leen suñ borom jox dañ koo delloowaat ci askan wi, macha Allah. Djibril, du ñu def rek du dul jox la kàddu gi, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziar Babacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu samay kilifa, sama waajur. Maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may gudd fan, di ñaanal sama waajur bu góor, yal na ko Yàlla xaar àjjana, di nuyu sama idole, sama xarit, sama mentor, muy Pape Demba Bitèye, directeur général de la Sénélec. Tey moom laay àndat, mu nekk sama lépp, àndat moom si politique bi. Ba muy ñëw daf ma fekk Sénélec may liggéey, mu woolu ma, ñu waxtaan, mu ne ma fii ma toog, président moo ma fi teg, mais lépp day jeex te Yàlla mooy maye, te lii poste boo xam ne la du wëy, du éternel. Léegi dama bëgg daal ñu àndandoo, ñu liggéey. Li ma la mën a yokk danaa la ko yokkal. Depuis boobu nag mi ngi may jàppale, di ma dimbale, di ma taxaw. Kon bis bi yëpp dama ko jël joxaat ko Pape Demba Bitèye, delloowaat ko.
Pape Demba Bitèye dinañ ci ñëw ci kanam, mais ci sa diggante ak Mor la ñuy ñëw. Mu jël drapeau dara jaale la ko, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bu rafet, yëg-yëg boo xam ne tey bés bi waa Kaolack yëpp a ngi ñëw. Moo nekk xale bu baax, depuis ma xam ko nii mu mel ni laa ko xamee, nekk ku baax. Di ko wax nag, incha Allahu bésam bi lim si séntu, incha Allahu bu mu si tiit, dana si am lu baax, te li mu ci bëgg si làmb ji dana ko am bu soobee Yàlla, waaw.
Mor, lan la mën a xaar ci Pape Djibril, ci Djibril Dia, incha Allah suba ci làmb?
Waaw, loolu moom sëñ bi surprise laa koy defar, xam nga.
Mais dañu gis face à face bi keroog, mobilisation bu am doole ba fa ñëw. Est-ce que suba mën nañu xaar mobilisation bu am doole?
Non, mobilisation bu ëpp boobu mooy ñëw, parce que man fekkuma fi, maa ngi woon Côte d'Ivoire. Mais franchement seetaan naa yëpp si net bi. Mais suba moom, bu soobee Yàlla, àdduna bi, stade bi dana fees dell. Dell lay fees.
Mbër yi dañuy mobiliser, mais parrain bi tamit dafa war a mobiliser.
Non, mbër yi moom dèjà, mbër bi sax dèjà jënd naa ko ay ticket pour may ko ko, dafay ko ay t-shirt, parce que doomu Kaolack la, ñun ñu nekk autorité Kaolack. Kon bu ñu suñu doom di bëre, luñ mën ak luñ mënul yëpp, muy càndum de, danañ ko ci def. Te incha Allahu moom biis yi ñu ngi jógee Kaolack di ñëw di fanaan si pour jàppale ko. Man mii tamit samay nit yëpp jógee nañ Kaolack ñëw, suba fi la ñuy yendu, añee fi ay 17 heures, 18 heures ñu ñëw si làmb ji.
Kon daal suba arène nationale mën naa xaar Pape Djibril Dia ak délégation ba nga xamante ne bii mosu koo gis.
Non, bu soobee Yàlla moo bis bu mës a tëgg, bis bi moo si gën a réussi.
Ah bon?
Loolu billaahi wallaahi maa ngi ko koy wax.
Mor, bis bu mës a tëgg.
Bis bii moo si gën a réussi.
Bis bii moo ciy gën a réussi.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Non, parce que ki mu ko tuddee dafa nekk doomu dëkk bi, osé taxawal entreprise am, di si jaamu Yàlla. Te sama entreprise ñëpp bañ ko yëgee, ñëpp dañ ne DG dañuy ñëw gunge ànd ak yow si làmb ji. Ñoom ñëpp suba fii la ñuy yendu. Di ñaan nag président de la République nañuy bàyyi xel, parce.
Parce que ñun ay doomu dëkk bi lañ. Mënoon nañu am suñ xaalis def ni gaay nit ñi di def, dugg si gaal yi wala ñu dem bitim réew, dem di immigré ji. Mais lu ñu am yëpp dañ ko def Sénégal. Dafa metti nag, dañuy fay ay impôt. Salaire bu jotee fii te ñu ngi si salaire yi. Salaire yi du ma ko tudd sax parce que damay bañu catuma. Waaw, masse salariale dafa metti. Moo tax président de la République, ñu ngi sa gannaaw. Ñun yow lañ bëgg tey, yow lañ bëgg suba. Di ànd ak suñu leader muy Pape Demba bi tey. Dama bëgg daal ngeen bàyyi ñu xel, parce que jeunesse bu nekkee si dëkk di développer dëkk, war nañ ko bàyyi xel.
Wax nga ko sànq, sa diggante ak Pape Demba bi tey lan la?
Non, Pape Demba bi tey dafa nekk góor bu baax. Tey ñëpp Senelec, ñëpp xam nañ ne ba mu ko yooyee ba tey fi mu ko yóbbu, adduna bi yëpp xam nañ ko. Te président de la République chaque jour da koy gërëm. Ba ki démb rek dañ dem Fatick, muy inauguré benn centrale foofu. Mais président def na ko li nga def Senelec, amul benn directeur bu ko mas a def ko fa. Moo tax mu nekk liggéeykat, ma xam ne kii liggéeykat la. Mu nekk sama xarit, nekk sama lépp. Jàpp na si bés bi, jàpp na si bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, def na lu mën ak lu mën lépp. Bés bi daal moo ko def.
Moo ko moom.
Moo ko moom. Voilà, lépp li si waa yëpp def na ko.
Mu mel ni ànd bu yàgg la si diggante ak moom.
Waaw, ànd bu yàgg la, parce que doomu Kaolack ma nekk doomu Kaolack. Yàlla def ba muy ñëw, nee naa la daf ma fekk Senelec may liggéey, mu gis ma may liggéey, mu woolu ma, mu waxtaanan ma ne ma dama gis say facture, ma gis Saponet Saloum fii ma toog, dama fiy jógee, ku mu mën a dimbale danaa la dimbale. Comme man yow Kaolack nga dëkk, ma dëkk Kaolack, danaa la jàppale si liggéey bi. Depuis boobu nag, wax dëgg Yàlla, li mu wax matal na ko. Mi ngi may dimbale guddi, mi ngi may dimbale bëccëg. Kon nag moo tax ma jël bés bi daraja ko, ne ko yow yaa moom bés bi. Waaw, te wax dëgg Yàlla, waaw, jël naa lépp teg ko ci loxoom. Voilà, moo jabaram, soxnaam su baax ci ndey xooy ja, nit ku baax moom tamit. Soxna si dañ ne bu nit baaxee nañ xool soxna si, soxnaam nit ku baax. D'ailleurs sax tey la voilà, tey sax tey la jour anniversaire. Maa ngi profité di ko joyeux anniversaire. Tey ñu Kaolack yëpp ñu ngi bàbbeeku ñëw pour feetoon moom anniversaire. Waaw, merci.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne bii mooy service bi nga jiite di Sapronet. Boo ñu doon expliquer lan mooy Sapronet exact, loo ñuy wax?
Waaw, Sapronet, dama ñëw Dakar, jógee Kaolack di liggéey, nekk si ay entreprise yoo xam ne dañ fi njëkk nekk nettoyage, ma rampe foofu, mu metti nag. Mais nit ku nekk da ngay am jom, parce que ba may ñëw 4000 laa commencé. Ma nekk si di raam di raam, nekk Kalinet, Kalinet jóge fi ñëw fi, ma demaat Loxet, dem Nickel, ba Yàlla def ma xam ne liggéey bi mën naa ko. Ma ne il faut que ma pincé pour ubbi sama entreprise.
Jàng-jàngaan ku mokkal.
Waaw, bay sa daara. Waaw, ma bay suma daara. Depuis 2010 laa ko taxawal. Yàlla nag bu dër tëwut kenn du moom. Di gërëm nag samay ñaari waajur. Tey waajur yi tey kenn du ñoom. Moo tax ku waajur buy dund loo mën ci moom defal, parce que ba may rampe yow mu lu suuka ba lu ma am dama ko jox samay waajur, toog xaar Yàlla. 2010 nag ma taxaw sama entreprise, mu met trop, may raam di raam ba Yàlla def tey ma taxawal tey Sapronet. Tey wax dëgg Yàlla di gagné ay marché, di ko defaat ci dëkk bi, parce que tey ku jël doomu dëkk tey lu toll ne intérieur te intérieur maa yor nettoiement bi depuis 3 ans maa nga fa. Hôpital CTO bi maa ko yor, mais ak yeneen ak yeneen. Kon nag maa ngi lancé message président de la République du Sénégal. Ñun ndaw yii yow suñu xaalis di ko def si dëkk, di ko defaat si dëkk bi, nañ ñu bàyyi xel.
Créer emploi.
Créer emploi, parce que moom sax da koy wax. Ousmane Noël Dieng sax maa ngi koy dégg tey si benn message mu koy wax: jënd nit ñi ay Jakarta, nga ubbi entreprise ñu siy liggéey, moo ëpp avantage. Te ñun si loolu lañuy dox. Dama bëgg mu bàyyi ñu xel, di ñu jàppale, di oyofal nag impôt yi. Impôt yi dafa metti, dafa metti trop. Chaque mois dañuy fay impôt. Te Sénégal marché yi ni muy doxee, Dafa metti parce que marché yi mooy 10 ans la, te mooy 10 ans boo ko déggee mooy ku gën a tuuti lañ koy jox. Moom mooy 10 ans. Voilà, loolu moom waaw, ku gën a tuuti lañ koy jox. Te bu tuutee nga wooy fay ay élément, woo jënd produit, doo ci génn, bëgg si fayaat impôt pees kees. Loolu boo ko defee, bu yàggee mën nga dem en faillite. Moo tax maa ngi lancé message ñu ñuy Si impôt yi la.
Jafe-jafe li ci ëpp ci impôt yi.
Na ñuy bàyyi xel, du ñu oyofal impôt yi pour ñun ñuy développer suñu dëkk, parce que ñun de dañuy tukki, bu ñu demee si yeneen dëkk yi, li ñu fay gis ak li ñuy gis Sénégal du nekk benn. Moo tax nañ ñuy dimbale, bu ñu si dimbale daal, franchement dara baax.
Mën nañu xam Sapronet ci lan la gën a focaliser wu exact? Parce que yaa ngi wax hôpital, hôpital ak ministre de l'Intérieur. Mën nañu jàpp ne ci service yi rek ngeen gën a focaliser wala da ngeen yëngu ci leneen?
Non, man nettoyage rek laa yëngu. Tey si xayma Sapronet, boo koy déggee mooy service nettoiement. Tey te xale yi jigéen yi ay jàmbaar lañ, dañuy jóg 4 heures du matin balaa borom bureau yi xëy, nettoyé nañ seen bureau yi ba mu set, balaa ñuy agsi fekk pare nañ. Kon ñooñu tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que dooley jën ndox la, te ñoo ma dooleel. Te wax dëgg Yàlla, du ma nag jay sama bopp wala may ne man la, man la, mais sama employé yëpp xam nañ ne bu fin de mois jotee, lu ma man ak lu ma mënul yëpp danaa ko def pour kenn ku nekk sa payoo nga jot ko, nga too ci jot. Parce que dama ko dund, parce que ak baaxul. Parce que jigéen tey nga nekk jigéen, 4 heures du matin nga yeewu jóg, mën nga dajee lu ne, mën nga dajee agresseur, mën nga dajee leneen, xam nga, nga bàyyi sa lal dem pour daane sa doole, bàyyi sa borom kër, bàyyi lépp pour daan sa doole. Kon nag ñoom tamit maa ngi ni sant sama employé yëpp nag, bàyyiwuma Samba, bàyyiwuma Demba, parce que tey bu ma demee ba toll fii ñoo ma jàppale. Kon daal ñoom maa ngi leen di gërëm, di gërëm tamit promoteur bi Mor, parce que bàyyi fi ñëpp ne yow laay jox drapeau, loolu du ndaw. Kon moom maa ngi koy ñaanal moom tamit lu mu bëgg ak fu mu bëgg àgg, yal na fa Yàlla àggale. Ñoom Gaston Mbengue ak mu promoteur yu mag yi fi ñu àgg, yàlla na fa àgg si barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ci moom, waaw.
Wax nga ko sànq, di ndaw nekk ci réew mi, jël sa alal investir ko ci biir réew mi, mënoon a jël sa alal yóbbu ko feneen, baa nga jël sa alal toog ci. Tey bu amoon message booy lancé à travers ñi nga xamante ne bii yor nañ seen alal di hésiter investir wala ñu bañ a investir, lan lay doon?
Waaw, mais Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu xar ñaar, parce que nit moom boo góorgóorlu rek Yàlla mën na la jàppale. Parce que ni may gis xale yi di dem si gaa yeet, di dem si mbënd bi, di dem ay gu nako Goa, loolu pour man, Yàlla ma Yàlla jégal si wax, dañoo gëmu seen bopp. Parce que nee naa la man zéro laa commencé, te Sénégal liggéey am na fi, dañuy wax mais liggéey am na fi. Tey boo amee sa benn fond, nga dugg ci àll bi dem jëndi ngooñ denc ba tey tabaski jot, nga génn ngooñ bi dem jaayiwaat ko. Tey nga jëndee saako 2500 wala 3000. Tey daaw jënd naa ngooñ 9000 ba 10 000. Tey nga dem jëndi gerte, jëndaat dem jaayaat. Loolu tey bu yàggee mu juróol la daaw. Tey li ngay dem tey jël sa 7 millions wala 8 millions fay ko dem Nicaragua te xamoo la fay fekk. Mais loolu amul sens. Nit day bëgg dëkkam, bëgg réewam, buy muy metti muñal, xam ne Yàlla moo fi ne. Fii ku am rek Yàlla la. Nañ góorgóorlu xoolaat suñu dëkk bi, ñun ndaw ñu ñoo ko mën a defar. Ñu bàyyi xasante bi ak ŋàññante bi ak soxlante bi, parce que fii ñëpp ay dem, kenn du fi des. Te àdduna tey xol yi nay sell. Mais Sénégal diw am na lii, awma ko, di ko ŋàññi, loolu nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi te Yàlla tax. Nañ jàpp Sénégal, xam ne Sénégal ñoo ko moom. Sénégalais foo dem si dëkk bi, fa si dëkk yi da ngeen fay fekk, mais boo demee situation yi ngeen fay fekkee yow du la neex. Kon nañ xoolaat suñ dëkk bi, xam ne fii ku fi am jom rek mën nga faj ay buumu gàcc. Waaw, loolu daal laa doon lancé, waaw.
Biir Sapronet mu mel ni ay góor ak ay jigéen ñoom ñoo fi nekk, mais boo ñu doon wax service bi fan la nekk, loo ñuy wax?
Service bi mi ngi Maris ak Maris 2, fi la service bi nekk. Ñoom ñëpp tey bu ñuy fayeeku fi la ñuy ñëw fayeekoo. Du demee sax incha Allahu Ñoom ñëpp laa invité pour ñu ñëw fii ñu añandoo. Bu ñu añee ba pare ñu ànd dem.
Employé yëpp ñooy ànd ak yow ñu dem arène nationale.
Mais employé yëpp nag mënu ñoo ñëw. Employé yëpp mënu ñoo ñëw, mais dama si tànn ñoo xam ne tey ñoom laa dénk yenn pàcc yi. Comme tey intérieur dafa am koo xam ne moom mooy responsable, moom la ñuy wax superviseur. Les superviseurs laa invité parce que ñoom ñëpp boo leen nee invité fii kan du fi xaj. Kon ah waaw, kon ah kenn du fi xaj parce que éléments yi macha Allah dafa xaw a bàyyi, mënoo éviter ñëpp daal. Moo tax ma éviter ñoo xam ne ñoo ma dooleel, ñoo may nekk si site bi di ma jàppale, ñoon laa éviter.
Looy wax ñaari mbër yi fas yéene bëri sa drapeau?
Waaw, xanaa ñu def fair play parce que Sénégal ñu def fair play parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu xar ñaar. Drapeau bi ku ko gagné tamit Sénégal ngay yem. Mu kon nag nañu def fair play, bëri ko ci jàmm, ku gagné ñu jox sa drapeau, ñu jàll si leneen. Loolu daal laa leen di lancé ñoom ñaari mbër yi. Ah moo xanaa di ko encouragé rek, ah di ko encouragé. Waaw, di ko encouragé rek, di ko wax fi mu teg tànkam foofu la. Na osé góorgóorlu, xam ne tey tout est début est difficile. Na góorgóorlu osé tey fi ñoom Gaston àgg, bu góorgóorloo ak ñoom dina ko dana ko àgg. Loolu daal laa koy conseillé daal. Merci beaucoup.
Ayca, mi ngi noonu, kooku mooy Djibril Dia di PDG Pat Sapronet, di parrain du jour incha Allah suba fële ca Mor Diouf, borom Dioufy production, tëgg événement boobule dara jaale ko ko. Mor, nga dégg li nga xamante ne bii loolu la parrain bi wax, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a dugg ci biir waxtaan.
Waaw Baye Assane, maa lay nuyu. Waaw, di nuyu mbokki internet yi suivre seen site yëpp, ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam. Waaw, di rafetlu bu baax seen liggéey. En fait tamit di remercier le parrain du jour muy le PDG Djibi Dia. Waaw, di nit ku Yàlla baaxal, dañ koy remercier bu baax. Gis nañ boobu ba léegi muy ànd ak ñun di nu accompagner. Nekk jeune boo xam tamit ku am ambition la, am vision si dëkk bi. Amaana comme ni mu ko waxee, mënoon na yor alalam def si leneen, mais dafa créer entreprise am. Waaw, di wax état na ko gestu parce que tamit loolu la ñuy xaar si état, ay jeunes yu nangu liggéey, jël seen moyen investir ko si dëkk bi. Dafa jot tamit état accompagner leen, wàññi leen taxes yi ñu gën a ñemee parce que tamit bëri na ñu mel ne moom. Amaana su ragaloon du def li mu def. Moo tax dañ koy gën a ñaanal entreprise bi gën a màgg. Boobu ba léegi nag ñuy collaborer ànd, wax dëgg Yàlla, lépp lu mën ak lu mënul si bis bi ñu ngi koy def ak moom pour événement bi mën a am benn dayo, pour entreprise am sénégalais yi xam Sapronet mooy lan. Moo tax boobu ba léegi ñu ngi ànd ak moom si liggéey bi, di ko jaajëfal. Moom it seetaanul benn yoon. Si conseil, si moyen, si lépp, mu ngi daw de gauche à droite. Tey jii mën nañ ne Thiandoum 2 ba ñu ko tuddee drapeau ba pare lay doog a xam ne moom mbokk Thiandoum 2 la. Waaw, ba mu yëgee ne mbokkam la tamit def na geste, defal na ko ay t-shirt yu bari, plus de 200 t-shirt, jëndal na ko ay bologu bee yu bari. Te tamit mënoon na ko si fekk, mënoon na ne man parrain du jour laa, naa yem si journée bi rek. Geste, waaw, promoteur bi laa seexal. Beneen chose bi mu defaat tamit, mu nekk sponsor, nekk parrain, yëkkati une valeur 2 millions pour sponsoriser nu, mënoon na ko si bañ a fekk. Ba pare moom chaque instant mu ngi daw de gauche à droite, moyen bu mu am mu ngi koy def si ñun, duñ ko laaj sax, mu ngi def bëgg affaire yi am réussite. Moo tax doon koy jaajëfal bu baax, di rafetlu bu baax taxawaayam, di ko ñaanal entreprise bi nekk ay entreprise fu ne mu samp ko fa. Parce que tamit loolu mooy suñu yéene si moom, parce que nit su baaxee rek da ngay am yéene bu rafet si moom. Di ko wax jour si nag na def une forte mobilisation parce que fa lañ koy xaar, ndax ku ko xam-xam Pape Demba Bitèye, lépp lu muy sonn de gauche à droite Pape Demba Bitèye moo tax. Pape Demba Bitèye bépp mobilisation bu mu def Kaolack, kenn du ko fa ëpp ay nit. Moom day def ay délégation yu mag a mag, defar ay t-shirt am, togg añam, def lépp te du si xaar Pape Demba Bitèye. Kon dafa jot le PDG Pape Demba Bitèye tamit gën ko teg loxo parce que tamit nit ku am ambition la, am cër Kaolack, te loolu yombul. Nekk tamit nitu social, mën na ne goxam heure bu duggee Kaolack, ah wax dëgg Yàlla kër yu bëri dina ñëw foog ko de, te loolu yombul. Loolu baax la moo koy joxe. Tamit rafetal diggante dëkkandoo yi moo koy waral. Nit ku am ambition la biir Kaolack, dañ koy ñaanal bu baax suñu borom gën ko taxaw, gën ko fi yàggal.
Ba lépp lu mu mënoon benn, suba mu mën ñett wala ñeent, parce que su mënee si ñun lay demaat rek, ñun population bi. Waaw, su doon moom kese yor na lu mu dundee, si fa lay yem. Mais am na ay ambition, kii dafa war a créer ay 800 personnes yoo xam si moom la ñuy liggéey. Te loolu tamit pour mu am faw état gën ko gestu. Waaw, ñu ñuy jàppale yi entreprise yeneen yi tubaab yeeg yooyu, nañ ko teg, suñ ko tegee rek.
Sànq mu ne li leen gën a sonal bokk na ci impôt yi.
Impôt yi yooyu yëpp dañ leen ko war a teggil, wàññil leen ko, su ko defee ñoom ñu mën a gën a doxal, parce que tamit wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Di jaajëfal bu baax Sapronet, sponsor officiel, di wax mooy sunu lépp. Te incha Allah dinañ ko gën a fësal, lépp lu ñu def lu ne dañ ko siy fësal, parce que amul lu dul moom.
Damay wax naan Mor, ku mu tuddee làmb te day wàccoo ak yow, ku ko sponsorisé day wàccoo ak yow, parce que man xam naa ko, nit ku mën promotion la. Bu fekkee yow mi sponsorisé promotion rek nga bëgg ci sa produit à 100%, dala koy defal ba mu mat sëkk. Yow mi nga xamante ne bi yow yaay parrain bi, su fekkee sa tur yëkkatiku rek nga bëgg ci événement bi, dala koy defal ba mu mat sëkk, parce que defaluma dara moom Mor, sama diggante ak sama traay bàmmeel laay waxal. Ñoom dañu bokk sekk làmb ji, ma xam coono yi nga xamante ne bii daf koy daj ci ay événement am, gis coono yi nga xamante ne bii daf koy daj ci ay journée am. Journée am lépp lu mu mën di am mu réussir moo ko gënal. Journée am lépp lu mu mën di am, yow mi mu ko sekkal, ngay sponsor bi, ngay parrain bi, nga gis ci sa bopp, moom mu bañ cee am dara sax, moom moo ko gënal. Muy nit ka nga xamante ne bii, macha Allah, parrain yi ak sponsor yi war nañoo gën a bàyyiwaat xel ci loolu. Mu mel ni Jibril Dia xam na loolu bu baax.
Waaw, en fait ñun suñu liggéey, wax dëgg Yàlla, avenir bi la ñuy gën a xool. Ñun suñuy dem ak nit duñ xool am-am bi, duñ xool tey tey tey. Mën nañ ànd ak yow ba fin ba sax du la laaj dara. Ñun lu ñuy bëgg mooy avenir bi, Sénégalais yi xam kii liggéeyam fan la ko teg. Te incha Allah ñu ngi si yoon, te làmb dinañu bàyyi xel. Te buñ fàtte nag, j'étais le coordonnateur de Jambar Production. Sokh Franc maa ko coordonné ba mu yegg. Bul fàtte man la maa tëjagum arène nationale, def ko guichet fermé. Ba mu ubbeeg léegi benn yoon boobu la mës a nekk guichet fermé, ba président CNG tere jaay billet, ñu ne ko billet jeex, billet amatu fi. Te ñu ngi si ambition yi, xëy na tamit des fois moyens yi moo taxawagul, mais su taxawee suñu ambition si làmb wees na yi, suñu vision si làmb wees na yi. Te tamit wax dëgg Yàlla, côté communication, suñu borom am na lum nu si sedd. Suñu bëggee def mbir, def ko événement, dañ koy def événement. Tey jii mën na ne Giro Seras Abou Ndiassé bëri na combat yu ko gën a mag, mais combat bu buñ bàyyee nii xel si mois de décembre moom kese la. Bëri na ay combat de centaine de millions yu fi taxaw, te ni ñuy waxtaanee Giro Seras Abou Ndiassé waxtaanee ko. Loolu yëpp soo ko gisee liggéey la ak jox àq liggéey bi, parce que ñun suñuy liggéey si làmb duñ bàyyi détail, duñ bàyyi biir, dañuy topp événement bi de gauche à droite. Chaque jour dañ siy xëy di si gont, dañuy yàqal lu bari. Suñu liggéey sax day dem ba nga xam ne dootuñ ko tal, parce que ñun ay nitu defi lan, ay nitu ndam lan, parce que tamit lépp luñ dugg wala képp ku ñu àndal da ngay dañuy bëgg ñun ànd ak yow mu am ndam. Moo tax duñ nelaw, duñ yeew, chaque jour ñu ngi si terrain bi pour affaire yi jaar yoon. Te incha Allah suba képp ku ñëw arène nationale di nga xam ne journée buñ liggéey la, journée boo xam ne def nañ si moyen yu bari, parce que c'est pas évident nga jël Giro Seras Abou Ndiass, jël Thiandoum 2 Caatu Kayre, dajale ay ñoom Bib Diop, maanaam ñu def benn sélection boo xam ne macha Allah, ay espoir yoo xam ne ku si nekk làmb dafa am si ñoom yaakaar. Ñu yëkkati moyen yu bëri tamit fay leen, fayul leen ay weccit. Yooyu yëpp pour événement bi mën a am benn dayo. Te incha Allah xam naa demee daal dinañ am lu.
Yan innovation lañ mën a xaar ak Dioufy Production?
Waaw, xam nga innovation yi bari na, am na yoo xam ne surprise la, mais ñun ku ñu xam tamit xam ne côté animation duñ bàyyi détail yooyu. Côté organisation, bëgg nañ suba géew bi rafet, set, nga xam ne du bëri jaabante. Yooyu yëpp ñu ngi siy waxtaan, staff bi ak bureau bi ñu ngi waxtaan ba léegi. Su ko defee dina am organisation bu mucc ayib suba. Am na tamit yoo xam ne ñu ngi si bëgg nañ fa présenter lamb, yooyu yëpp ñu ngi si, mais Yàlla suñu borom daal day ñaan Yàlla fekkee ko. Côté ambiance, ñun ah wax dëgg Yàlla dañu woo waa Kër Pape Seck, moom ak Mbayang, moomoo ak Ndeye Fatou, bëgg nañ tamit ñu ñëw def animation, parce que tamit bëgg nañ daal suba rythme am, rythme stade bi riir, ndax tamit waaw, le PDG Djibi Dia, loo ko defal da nga koy xeeb. Waaw, loo ko defal da koy xeeb, parce que tamit loolu rek lañ ko mënal def animation boo xam ne 100% lay nekk. Te incha Allah suba noonu lay demee, waaw.
Jibril mu ne yàgg moom ba ngay tëgg roi des arènes.
Non, dafa baax rek. Balaa may tëgg roi des arènes, damay ñaan moom mu am ay entreprise sax sous raison bi. Bëggatuma moom mu yem sax Sénégal, parce que tamit war na mën a am loolu.
Tamit mu ngi si tànk yi, liggéeykat la, nit ku am jom la, nit ku am ambition la. Heure bu boo ko gisee si liggéey la ne loolu yombul. Moo tax dañ koy ñaanal ba sous région yi mu am fay entreprise yu mag comme yeneen doomu bitim réew yi ñëw di samp fii, te incha Allah dina am.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, di gërëm ñëpp, sant ñëpp, gërëm staff Dioufy Production bi yëpp, di gërëm presse bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ànd ak yéen boobu ba léegi di leen sonnal, ngeen siy daw de gauche à droite, amaana moo leen si dara. Lépp ñun lay ne, mais dañ leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal taxawaay bi gën a yàgg. Ah, su ko defee daal ngeen mën a am lépp incha Allah. Rendez-vous suba si samedi bi arène nationale, woo nañ ñëpp. Waaw, ñu dund fête, dund ambiance, mooy loolu.
Mën nañu xaar Dioufy Production ak yeneen journée ci saison bi.
Waaw, bëgg nañ ñëw mois d' avril bi parce que tamit am na date bu ñu réservé.
Ci avril bi.
Si avril bi bëgg nañ tànn tamit demain 12 litres yi. Yi si ëpp mobilisation, xam naa ne si guddi gi dañuy jotaat avance pour suñu deuxième journée incha Allah, waaw.
PDG, dégg nga Diouf yi, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, ñu def remise bi, tàllal drapeau bi, jox la sa drapeau bu suba ak jàmm.
Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di wax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xañaa. Diouf dafa baax rek, moom lu ma ko waxoon rek, di ko ñaanal moom tamit liggéeyam bi muy liggéey, yal na ko Yàlla jàppale ba mu toll fii gars yi toll. Voilà, te incha Allah mi ngi ci tànk yi, di ko ñaanal la suba daal, suba la suba. Waaw, ñu maa ngi tàggoo ñëpp nag, di nuyu tamit presse bi, di leen wax décourage dana baax. Àdduna moom loo nekk gëm ko, Yàlla mën na si ubbi say buntu ba nga am si weer sa njot. Te Yàlla loolu laa di ñaanal, yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, di nuyu, di leen nuyu yow tamit, macha Allah, di kontaan ci yow Babacar, di la nuyu bu baax a baax si ñëw bi ngeen fi ñëw. Kon di wax wasalaam, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, merci.
Macha Allah, merci beaucoup Djibril Dia. Léegi duñ def rek lu doolal tàllal drapeau bi, ñu présenté ko drapeau bi, jox ko drapeau bi. Mbokk yi, drapeau baa ngi noonu, drapeau Djibril Dia mi ngi noonu, PDG Sapronet ànd ci ak Dioufy Production. Dioufy Production présente samedi le 19 décembre 2023, première édition drapeau Djibril Dia, PDG Sapronet, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Candum 2, ñaari champion. Mbay mba PDG, mbaa xam nga ne ñaari xale yéen la tëggal ñoo ëpp coow ci làmb ji? Caatu Kayre ak Candum 2, ñaari xale lan ya nga xamante ne bii ëllëg mën nañoo téye làmb ji, macha Allah. Mais tamit ñu ngi bëre drapeau ku am jom, di bëre drapeau ka nga xamante ne bii ku bëgg réewam la, ndax Mor wax na ko sànq, li mu am ci réewam la ko defaat, li mu am ci askan wi la koy defaat, di nit ku social, nit ku mën a jàppale doomu aadama, nit ka nga xamante ne bii lu mu am bokk na ko jaamu Yàlla yi. PDG Djibi Dia, bonne continuation, yàlla na Yàlla yokk xewal yi. Drapeau bi yàlla na la jig, yàlla na nekk ay drapeau yu drapeau yaag Dioufy Production ba roi des arènes, macha Allah. Waaw.
Da ko defagum si bis bi. Wax dëgg Yàlla dañ koy remercier, 1 million la joxe gum pour sponsor bi. Wax dëgg Yàlla dañ koy remercier bu baax. Mënoon na ko si bañ a fekk, mënoon na yem si parrain bi rek, mais lii su ko defee pour mën a jàppale ndaw ñi ñoo tax, pour mën a dugal loxoom tamit si làmb. Dañ koy jaajëfal bu baax, di ko wax tamit Yàlla na nekk si milliardaire rek, loolu leen ko yéene incha Allah, waaw.
Rendez-vous le 9 décembre, arène nationale, Thiandoum 2, Thiatou Kairé, drapeau PDG Djibril Dia, PDG Sapronat. Jaajëf.
Mor, lépp nga jox ko. Da nga koy lem nga jox ko, ngeen joxante loxo.
Xaaral, xaaral, xaaral ma.